Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay déglu seen télévision Thiès Média, ñoo ñëw tey ak yéen ci seen émission bu bees bu ñuy tudde Xam sa diine. Émission bi nag dañ ko daan ànd at yëpp, ñu ngi koy def, dañ ko ànd ak waa Thiès Média ci jumaay Murit ji nekk Medina Fall, mooy jumaa ji nga xam ne sëñ Baye sëñ Fallu moo koy jiite, ñu topp ci moom. Fa lañ ko daan defee, daan ci ànd ak Thiès Média. Tey nag comme xat-xat yi ñu gis ci jamono ji, yàlla na ko Yàlla teggi, moo tax ñu toxal ko, maanaam indi ko fii. Waaye bëgg nag Thiès Média, bëgg jullit yëpp di ci jot comme niñ ci daan jotee, moo taxoon ñu ñëw ànd ak ñun ci jataay bii. Tey ñu war koo ubbi, yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix ak najaax. Di nuyu mbokk yëpp rek, di ziar suñu waajur, di nuyu ñëpp rek, di ziar waa jumaa ji yëpp nag nga xam ne ñoo ñoon ñoo ko daan ànd ca biir jumaa ja, waaye tey jafe-jafe yi tax ñu doxale ko nii. Di wax ne alhamdulillahi alladi sharaa siyaama tuhratan li ibadihi min al atham wa jaalahu miftaxan lil jannati daari salaam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, shahadatan man jahada nafsahu wa hawaahu wa ta'addaba bi aadaabi diinihi wa waqafa inda xuduudi mawlaah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, xayru man daa ila alfadila wa xadara an arrazila. Ama baad, fa yaqulu llahu tabaraka wa taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon mbokk jullit yi, binaa bi ñu santee borom bi nga xam ni moom moo yoonal koor, def ko mu nekk laabal ñeel jaam ñi ci ay bàkkaar, waaye def ko mu nekk caabi seen bunti àjjana. Di seede ne amul benn buur bu dul borom boobu, moom mi nga xam ne moo digal ñu xeex ak suñu bakkan ak suñu bànneex, moo ñu digal ñu yaru ci yarub diine. Di ñaan xéewal ak jàmm ci ngën ñi mindeef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo woote ci ngëneel, waaye moytuloo ñu lépp lu bon. Mbokk yi, suñu borom dafa wax benn aaya boo xam ne moo ëmb jaamu Yàlla gi ñu nekk, mooy yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam. Yéen ñi gëm day farataal naa ci yéen koor comme ni ma andee woon koor ci xeet yi leen jiitu woon. Waaye nag koor, kon mbokk yi, ñi ngi déglu aaya ba, waaye ba dañ ko war a càmbar bu baax a baax a baax a baax. Aaya boobu li suñu borom déclaré foofu mooy koor examen la, examen la. Bu examen bi jeexee, résultat day am, comme niñ ko xamee ci école yi ñuy jàng ak yépp, dañuy def examen, bu examen amee résultat day am. Résultat boobu nag, suñ borom résultat bi mu teg ci ni ki nga xam ne réussir na ci koor gi, résultat boobu lay am mooy at taqwa. Moo tax mu ne laallakum tattaqun. Laalla nag mooy xëy na nga am, xëy na doo am, xëy na nga am, xëy na doo am. Ki nga xam ni doxal na koor ni mu ko war a doxalee, joxe ko ni mu ko war a joxe, résultat mën naa baax mu at mi am taqwa ci koor gi. Waaye ki nga xam ne doxalu ko ni mu ko war a doxalee, mën naa am kat résultat am boobu du mel nañu gënal. Kon koor day gi nga xam ni Yàlla dina ko nangu te boroom mën a am résultat boobu ñu wax ci koor, mooy koor goo xam ni nit dina ci am ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala. Koor googu mooy mu def ndigali suñu boroom yi ci biir koor gi, waaye bàyyi lépp lu xaraam. Waaye itam ruux googu nga xam ne moom lay jëfandikoo ci biir koor gi mooy muy fuglanteeg boppam ci mboolem melo yi, waaye wuuteeg bakkanam, ndax bakkan moom inna nafsa la ammaaratun bi suu, bakkan moom lu bon rek la lay digal. Su ko defee boo ko toppee ci koor gi, jombul la nga war a am doo ko am. Te seytaane moom Yàlla dimbali nañu ci, mooy jënjël nañu, jëngal nañu seytaane ba seytaane duñ mën a yàqal. Kon bakkan bi ak bànneex bi nag dañoo war a xeex ak moom ngir wuuteeg moom. Te loolu nag munu la mat mukk lu dul nit ki dafa sàmm ay cëram ci lu xaram, ci lépp lu xaram. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk ko ci biir koor ci xadis bi ni rubba saimin xazuhu min sawmihi al juu wal atash wa rubba xaimin xazuhu min qiyaamihi sahar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na bëri waa na kuy koor koo xam ne cëram ca koor ga mooy xiif ak mar rek la cay am, du ca am dara. Waaye bëri na kuy taxaw di naafila, waaye naafilaam googu du ca am lu dul bañ a nelaw rek la cay am, waaye du ca am benn tuyaaba. Loolu nag yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu liñ ci dégg ci biir koor mooy sirru koor ci jege suñ borom, ci bàyyi lu dagan. Day fekk nag nga jege suñ borom ci bàyyi lu xaraam ba pare. Ndax li ñu suñ borom bàyyiloo ci koor dafa daganoon ci ñun, mooy lekk ak naan dafa daganoon ci ñun, suñ borom bàyyiloo ñu ko ci koor. Kon bàyyi googu balaa mu ñoo amal njariñ, day fekk lañu suñ borom bàyyiloo woon ci jamono yépp muy lu xaraam, muy ñu bàyyi ko, muy lépp lu xaraam. Waaye soo bàyyiwul lu xaraam ba koor ñëw nga bëgg a bàyyi lekk ak naan rek yem ca te nekk ca lu xaraam la nga nekkoon, bëgg ne am nga koor, amoo koor, da ngay nax sa bopp. Kon mbokk yi, loolu ñu jàngat ko ci bu baax a baax.
Moo tax Jaabir, ñu jële ci Jaabir mu ni inna sumta in iza sumtu fal yasum, iza sumta boog fal yasum samuka wa basaruka wa lisaanuka an il kadibi wal maharim wa da adal jaar wal yakun alayka waxaarun wa sakina yawma sawmika wala tajal yawma sawmika wa yawma fitrika sawa. Jaabir dafa wax xadis bu am solo, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni boo wooree naw sa nopp yi woor. Kon li ngay déglu boo wooree dee ko xam. Mais woo topp grand place yi, grand place bu nekk nga ni fa naam daraame, fu ker gu randu nga randu ga ca des, loo wax ba mu jeex nga wax leneen ba mu jeex. Nee na googu koor kat borom munu caa amee dara. Waaye nee na na sa déglu bii, sa nopp yi na déglu. Yenn saa yi nga toog ci grand place, gars yi wax nga ne ah yéen a ngi jëw rek te dañoo woor, mais yaa ngi déglu yow it. Te it nag koo xam ni day jëw, inna lazil xiibata qad yastamiu musharikul qaa'il fii ma yasmau, la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na kiy déglu jëw moo kay wax jëw ga ñoo yem bàkkaar ba. Kon yow bàkkaar barab bañ koy waxee da nga fay jóg dem ci beneen barab. Mu ni sab gisit da nga koy wooral, sa gis da nga koy wooral, bul xool lu xaram. Loolu nag nañ ci am solo ci internet bi bu baax a baax. Woor ba pare nekk ci site internet yi, lu nekk nga xool ko, xool lu dagan, xool lu xaram, xool loo war a xool ak loo wërta xool. Loolu tam nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye sa làmmiñ tam nga wooral ko di wax lu rafet, wax lu rafet, jàng alxuraan, zikar, def lu baax. Ndax dañoo toll ci jamono boo xam nit dafa war a góorgóorlu ci tuyaaba, ndax dee dafa gaaw te jege, te saa su nekk mën na laa dikkee, te weer woo fekke ci koor xamul ndax wa ca topp di nga ko fekke wala déet. Kon nit ki war nay góorgóor ba sécuriser kooram, war a góorgóor ba liñ ci diggee mu am ko bu baax a baax. Moo tax kon sa làmmiñ wow na nga ko téye ci wax lu dul dëgg, waaye lépp lu xaraam nga téye ci sa làmmiñ, waaye nga moytoo lor sa dëkkandoo. Waaye woor tam nekk ci mbedd yi di xaxaloo xaqataay ak lu ne, lor sa dëkkandoo bu ko def, wala nga dog sa koor tam ne ci mbedd yi di xaxaloo wala leneen ba empêcher nit ñi ba waxtu wañ war a tëdd dallu duñ ko mën a dallu, ba mën a teel a jóg jaamu Yàlla duñ ko mën a def. Loolu yëpp ay lor la, kon bu lor sa dëkkandoo. Waaye itam na nga am wekk ci li ngay def, waaye na nga am ak dal, te it bu mu mel ni ba nga wooree ak ba nga wóorul yam ci yow. Waaye koor gi na nga ko sàmm bu baax a baax a baax. Moo tax woykat ba ni ida lam yakun fi sam'i minni tasaawunun wa fi basari gaddun wa fi mantiqi sumtun fa xadi idan min sawmiya al jua wa zama fa in qultu inni sumtu fa ma sumtu. Moo tax woykat ba dani man day bu fekkoon ne sama dégg-dégg mii ñoŋa lu ma ko si bi ma wooree, waaye sama gis bii gëmmuma ko ci bi ma wooree di xool lu ma war a xool, sama lam ñu téewuma ko ci wax lu ma wërta wax, nee na sama koor googu day xiif ak mar rek laa ciy am, su ma nee woor naat wóoruma. Kon ñu xam ni loolu tam nit ku nekk na nga ko bàyyi xel ci biir koor gi. Suñ borom ni man lam yasum jawaarihahu an maharimi fala xaajata an yadaa taamahu wa sharabahu min ajli. Suñ borom wax ci xadisul qudsi ni képp koo xam ne wóoraloo sa juróom-ñaari cër yooyu, sa bët yi ngay xool lu la neex, sa noppi di déglu lu la neex, sa làmmiñ ngay wax lu la neex, di dem fu la neex, te doo ci sàmmonteeg fi nga war a dem ak foo wërta dem, loo warta wax ak loo wërta wax, nee na suñ borom nee na man aw ma soxla ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan ngir man. Kon mbokk jullit yi, nañ xam ni daal koor dafa am solo bu ñu solo su rëy rëy rëy. Koor googu nag nga xam ne ay tuyaaba yu baree bari da cee nekk, nga xam ne yonent bi saasam sax dafa ni nawmu saaimi ibada wa sumtuhu tasbih wa amaluhu mudaaf wa zanbuhu maghfur wa daawatuhu mustajab. Nee na nelawi aji koor Yàlla da koy bind tuyaaba. Nelaw yi rek dañ la koy bindal tuyaaba. Soo noppee waxoo dara, toog rek sa jataay rek di xool, da ngay mel ni yaa ngi yor sa kurus di sàbbal suñu borom tabaraka wa taala. Nee na soo jëfee Yàlla da koy ful, mooy boo jullee farata tey da ngay mel ni ku julli 70 farata. Soo jullee benn naafile Yàlla yëkkati ko ba mu yor naafile yi, ba mu yor darajay farata. Kon tuyaaba jooju rëy na rëy rëy goo xam ni kenn mun koo natt. Nee na koor googu nit daa war a xam ni dafa am ñaari farata nag, ñaari farata yoo xam ni bu ci yàqu koor gi du baax. Ba ca njëkk mooy yéene. Comme ni ñu commencé weeru koor gi, day baax jullit buy dugg ci koor gi nga ni fas yéene na maa woor weer wi yëpp. Su ko defee yéene gi day yóbbaale koor gi yëpp. Su ko defee bu fekkee nag ne juum nga ba defoo ko tamit, bis bu nekk guddi gu ne su guddi jotee ba ngay naafile wala booy naafile waxtu woowu nga daal di ci yéene sa koor. Kon yéene googu farata la. Ñaareel ba mooy bàyyi lépp luy dog koor, mooy lépp loo xam da nga koy eggale sa gémmiñ, mu jaare sa gémmiñ wala sa bakkan wala fu mu mën a jaare ci say turu ba mën a egg ci sa mbàq, romb sa but. Nee na loolu dafay dog koor, loolu tam nga bàyyi ko. Waaye tam bàyyi wax lu bon, bàyyi jëf lu bon, bàyyi dem fu bon, yooyu mooy tarkul muftiraat, mooy lépp luy dog koor nga bàyyi ko. Kon ñaari farata yooyu la koor am. Moo tax ki bàyyiwul wax ju bon ak dem fu bon, maa ñàkk na benn farata ba, mooy lam yatrukil muftiraat, bàyyiwul lii dog koor, kon kooram yàqu na, donte lekkul donte naanul.
Kon su ko defee ñu xam ko, ñu soññaat tam waajur yi ci kër yi. Da ngay gis sa doom majeur na bu yàgg, nga jàpp ni majeurul, ndax majeur bokk na ci sax karaw. Boo lambee sa karaw poqutaan mu sax, xamal ni majeur nga, koor gi war na la. Sa sikkim commencé génn bu dee góor, wala nga lamb sa suuf gis ni yaa ngi commencé am karaw, na nga xam ni yow koor war na la. Kon soo toogee ba mu neex la nga woor, ba mu neex la nga dog benn jour, boo wooraatoon àdduna bi ba mu jeexit doo ca am dara, ndax yàq nga sa koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dog benn bis doo ko boo donte wooroon nga jamono li des sa dund lépp, dootoo mën a remplacer bis boobu. Kon musiba la. Kon ndaw ñi nañ ko déglu bu baax. Nit day defe ne xale la te fekk mook baayam a maase. Nit defe ne xale la te fekk mook yaay waajuram mu jigéen ñoom maase. Maase gi nag bu ma ko waxee mooy li ko war moo la war, li ko war moo la war. Loolu na ci waajur yi di bàyyi xel, xale itam di ci bàyyi xel. Nga majeur woor 10 fan ne naa noppalu, noppalu 2 fan, yàq nga sa koor gi yëpp, yàq nga ko lépp, ndax la ca war ci ay daan mënoo koo def, ndax 2 weer yu tegal, wala boo ko mënee doo ko def, ndax 2 weer yu tegaloo ngay woor ci benn bis boo dog te tey ko leel 60 miskin, te du tax sax nga jot tuyaabay bis ba, daan gu la Yàlla teg la goo war a def. Kon ñaari farata yooyu la. Sunna yi nag mooy teel a dog, yéex a xëdd. Ñu leen di fàttali rek fu ñu mën a toll ni yéen a ngi ànd ak seen télévision Thiès Média ci émission bi ñuy wax Xam sa diine, ngeen di ko ànd ak Oustaz Moussa Wade. Ba tey ñu dugg nag léegi ci sunnay koor. Ginnaaw bi ñu waxee leen ni ñaari farata la koor am, muy yéene ak bàyyi lépp luy dog koor li fajar fenkee ba kere jant bi di so. Sunnay koor nag da caa bokk taajilul fitra wa taaxiru suxuur, mooy teel a dog te yéex a xëdd. Teel a dog te yéex a xëdd. Bul doon am mbayeen nag wala siise siise ñu ni teel a dog rek nga daal di dog te jant bi sowul. Boo ko defee sa koor day yàqu. Waaye itam bul wone njàmbaar it ba ko dog jot nga ni damay xaar ba julli timis ba pare doog a dog. Boobaa tuyaa bay teel a dog da nga ko ñàkk. Kon su ko defee da ngay dog. Dog koor nag mooy jëfandikoo tàndarma rek, daal di commencé nag julli. Boo jullee ba pare nag doog a ndogu. Buñ neen dog nag, siise siise yeeg sàmb sàmb yi, buñ jàpp ni ndogu lañ wax, dog lañ wax, mooy nga dog koor gi. Boo jullee pare na doog a ndogu, ndax boo fa nekkee di dogu kat ba moytuwul waxtu julli wees, ndax timis dafa gaaw. Su ko defee nag balaa ngaa julli timis nga dog sa koor, loolu sunna la. Yonent bi salaasam ni mu ko daan dogee mooy dafa daan dog njëkk muy julli timis ci lu tooy. Su ko amul dafay jël lu tàndarma. Tàndarma la daan jël moom sallallahu alayhi wa sallam, def ko lu tóol. Kon tàndarma boo mënee def ñett baax na, juróom baax na, juróom ñaar baax na. Bu dee ko sant Siise ak Sàmm moom mën ngaa dem ba juróom ñaar wala 11, yaa xam lu la doy, waaye na tóol mooy la ca gën moom tàndarma. Soo ko amul na nga def ay góoxi ndox, waaye na góoxi ndox ya tóol. Soo ko amul nag lépp lu tooy rek mën nga koo dogoo te mu bañ a doon loo xamante ni sawara da koo laal, da koo togg. Bu dee lu sawara togg moom du gën, waaye nga def dogoo loo xam ne sawara togg ko. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuftiru qabla an yusalli ala ratabatin, fa in lam yakun fa tamrat, fa in lam takun xassan xasawat min ma'in, wa fi riwayatin aw min shay'in lam tamushu nnaar. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, qaala Allahu azza wa jalla inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitran. Suñ borom dafa wax ci xadisul qudsi ni jaam ñi ki ma ci gënal mooy kiy teel a dog. Kon ñu xam ne ndekete toola dog tuyaaba ju rëy rëy moo ci nekk, waaye nag ginnaaw ba jant ba sowee. Ba ca des muy xëdd. Yonent bi saasam da doon wax ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Muy xëdd barke da cee ne. Ñu bari dañ naan bu ma xëddee damay nangam, bu ma xëddee damay nangam, waaye xëdd barke ngi ci. Nit ku nekk na ko jéem a tàmmal boppam di ko def. Jullit du xeeb, laa taxtaqiranna min al maarufi shay'an. Bul xeeb ci lu baax dara, njekk bu ci xeeb dara. Jullit du xeeb lépp lu baax lu ñu leen la baax na rek, bu ko xeeb, def ko. Kon buñ la nee xëdd barke ngi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, war ngaa góor-góor ba di ko def. Su fekkee ni lekk lu diis du caagi na xëdd mooy lekk lu diis gann wala lekk ba suur këll wala déedéet, mais bu donte ay tàndarma nga jël wala kaasu meew nga jël ak sa mburu wala nangam, jëfandikoo ko ci guddi, ci fajar gi, ci boog balaa fajar a jot, dañ tudd xëdd. Boobaa day tudd xëdd boo ko ca yéenee. Su ko defee barke boobu da nga ko am. Zayd ibn Sabit radiyallahu anhu bañ ko laajee ni ko xëdd nag fan lay yem, comme yonent bi dañuy yéex a xëdd, xëdd fan lay yem, ndax dañuy xëdd xëdd ba jant bi génn, na ko benn saxaaba defe woon. Yonent ñu ne xataa yatabayyana lakum xaytul aswadi xaytul abyadi min al xaytil aswadi min al fajr. Moom mu teg ñaari wëñam rek, doon ab siise siise, teg ñaari wëñam di lekk di lekk di lekk di lekk ba bi muy xàmmee wëñ gu weex gi gu ñuul gi, mbax bët yi neexul, fekk na ba set jot wecci. Mu dem ci yonent bi, yonent bi ne ko ne minal fajr lañ la wax. Kon leer leeru fajar gi di génn ci lëndëm lëndëmu guddi gi, loolu mooy xaytul aswadi min xaytul abyadi minal xaytil aswad. Kon bu fajar gi dee xotti rek, ci waxtu woowu ngay arrêté lekk ak naan. Su ko defee maanaam Zayd dafa ni nag xëdd naa maag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diggante fi ñu arrêté xëdd ak fi fajar ji jotee, maanaam manees na faa jàng 50 aaya. Soo ko doon xool nag diggante bi kon 10 minute lay doon, jàpp 15 minute nga arrêté xëdd diggante balaa ñoo salaatu. Moo tax jàkka yi foofu tam war nañ cee def effort bu baax a baax. Da nga gis jàkka yoo xam ne daanaka julli suba day jot ñu doog a salaatu.
Su ko defee ña lay déglu di xëdd ba heure boobu, ñooñu lekk nañ ci suba yi. Su ko defee jàkka yi foofu, surtout buñ comme ni ñuy salaatoo, su koor gi ñëwee boog nañ jéem a changé tuuti, di yéegal seen salaatu yi tuuti. Mais am na mbokk yoo xam ne nag dañuy bañ a tudd xëy na tur, ku mel ni sëñ Modou Fall, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, moom waxtu wi muy salaatu, wax dëgg Yàlla, waxtu bu baax la. Su ko defee waxtu yu mel noonu di ci salaatu da ciy am solo, maanaam diggante bi ñu salaatu ak bi ñu julli, lu mu dee dee mu mat 15 minutes, loolu day mën a am, day am solo, wala 10 minutes. Su ko defee maanaam nit ki mën a arrêté xëdd, maanaam te du dugg ci suba gi. Bokk na ca tam ci sunna yi nga xam ne ci sunnay koor la, mooy na ki woor na góorgóorlu waxtu mi woo dog mu ñaan, mu ñaan, mu ñaan. Li saaimi inda fitrihi daawatun mustajaba. Yonent bi saa dafa ni ki woor waxtu mi dog am na ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo, daf koy nangu, daf koy nangu. Kon waxtu woowu nag war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, mooy di ci ñaan ci waxtu wi ñuy dog. Waaye surtout nag épidémie bii ñu nekk, ndeysaan, jamono jii nga xam ne jafe na lool, wéradi gi bari, maanaam ñuy tiit ci réew yu baree bari, wéradi gi tasaaroo ci àdduna bi, na jullit yëpp waxtu wi ñuy ndogoo, surtout suñu première koor gi, ñu ñaan bu baax mbir mi Yàlla jële ko fi te bañ ñi mu tëral tam Yàlla saafara leen, te suñu Borom tabaaraka wa taala Yàlla na ko def. Kon waxtu wi ñuy dog daal, nañ xam ne luñ ci ñaan Yàlla du ko delloo, kon nañ ci ñaan loolu bu baax a baax a baax. Moo tax Yonent bi saa dafa ni salaasatun xaqun ala llahi an la yarudda lahum daawa. Ñu ne ko ñan la? Mu ne ñett a ngi nii, Yàlla saxal na ni du delloo seen ñaan. Ñu ne ko ñett ñoo ñan la? Mu ni daawatu saaimi xatta yaftura. Mu ne ñaanu aji koor waxtu wa muy dog wala ba ba muy dog, lu mu fa ñaan Yàlla dana ko def. Wal mazlum xatta yantasir. Mu ne ki ñu tooñ ba ba muy am jël ak xam jiñ ko tooñe, lu mu ñaan Yàlla da koy defal. Moo tax ku nit ñi dañoo war a moytu ñaanu ku ñu tooñ. Ñaanu ku ñu tooñ day daal di nangu brusquement. Moo tax lu mu la ñaan rek Yàlla da koy daal di def. Beneen ba ci def mooy aji tukki ci waxtu wu mu tukkee ba ba muy dellu si. Moo tax ki nekk ci tukki, fu ngeen di ñaane rek na nga naan ko ñaanal ma sëñ bi, moom miy voyagé, moom mi ñëw ci tukki bi, lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Yonent bi salaa salaam nag ba mu daan dog moom leen ñaan la daan ñaan, da daan wax ni allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart fa taqabbal minni innaka anta samiun alim. Am na beneen allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Muy ñaari façon yoo xam ne bu ci nekk rek day daal di wéy. Beneen ba ca des tam mooy zahaba zama'u wabtallat al uruq wa thabata al ajr insha Allah. Mooy maanaam ñaan googu tam Yonent bi salaa salaam daana ko ñaan waxtu wu daan dokkoor, mooy Yàlla yow laay wooral, yow laa gëm, sa wërsëg laay dogee, Yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Loolu lu baax a ñaan la, sooy dog nga di ko ñaan. Bokk na ci tamit lii sunna yi nga xam ne ci koor la te muy yogeleel nit ki suñ Borom, mooy di def salaatu tarawih, mooy naafilay weeru koor. Maal asafi sadid nag, Yàlla dogal na natt bi am tax dañ ko daan daje ci jàkka yi di ko def, mu am solo lool, waaye natt bi am mënatuñoo daje ci jàkka yi di ko def. Waaye bu ko kenn bàyyi, ku nekk na nga def sa kër boo jullee gee ba pare de, moo xam 10 rakka ngay def, moom lañ daan def ci jumaa ji, mooy rakka bu ne al ginnaaw alam, diggante alam tara ba naasi, boo xoolee muy 10 saar, saar wu nekk ab rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Boo paree naafile sëñ Chouaïb bi dinañ continuer di ko fa joxe incha Allah ci timis gi ak gee gi, ku fa ñëw dinañ continuer di ko fa joxe. Ku ko jël boo demee, boo defee naafile ga pare toftal ko ca, maanaam loolu tam dana am solo lool. Bokk na ci tam njariñ yi nga xam ne ci koor la, mooy tabe, nga tabe ci koor. Yonent bi salaasam daana tabe lool, waaye tabe gëmu gënoon a dal, gamu gën a def mooy ci biir koor. Moo tax mu ni afdalu sadaqa sadaqatun fi ramadan la yonent bi danaan wax. Nee na sarax bi gën mooy saraxe ci weeru koor. Kon weer la woo xam ne jamono yi ñu ngi wax ne dañoo war a dimbalante, ndax jullit yi sonn nañu, liggéey ñu baree bari seen liggéey ñàkk yàq nañ ko, ñu baree bari nekkoon nañ ay nekkuñu woon faqir, nekkuñu woon miskin, waaye feebar bi def na leen faqir, def na leen miskin tey. Kon tey nañuy dimbalante, commencé ko ci koñ yi, parce que bu ñu nee dimbalante nga jël ko jox ko, jàpp ni gouverneur nga ko war a jox wala préfet rek wala nangam, wala boo ko amul loo ko jox nga bàyyi nga arrêté. Déedéet, commencé ci sa biir kër, commencé ci sa quartier bi nga dëkk, commencé ci jàkka ji ngay jullee, ña nga fa tane wala ña nga gis ni sa seen liggéey yàqu na ci feebar bi, nga jàppale leen, dimbali leen. Su ko defee julli di nañ ci góorgóorlu bu baax, rawatina ci biir koor gi. Ba ca des tam mooy di jàng alquran karim ci biir koor gi. Loolu tam lu ama am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril da daan ñëw di jàngal, di ko jàngal alxuraan ci biir koor gi, di nafar ak moom alxuraan ci biir koor gi. Daanaka alxuraan karim mi ngi ko daan nafar ci biir weeru koor. Kon di ci jàng alxuraan kaamil bu jeex nga jël beneen, lu am doole la ci biir weeru koor. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu dafa andi koor, leeral ko ni ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama, li anna fi ljannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Sëriñ Tuubaa dafa ni na nga xam ni koor mooy li gën ci li nit ki di jege di sàkkoo ngërëmal Yàlla. Nit ki sàkkoo ngërëmal Yàlla, la ci gën moo di koor. Tey na nga xam ni yëgal ni am na àjjana bunt boo xam ni kenn du ca tàbbi lu dul ñi daan woor, ñu koy wax rayaat. Ñuy wax nag ni koor googu Yamul rek nag, Sëriñ Tuubaa di leeral nag ni la koor googu ak tuyaaba ju bari jooju ci nekk, nga xam ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Njaal benn gi yërmande la, digg ba njëggal la, xaaj bu mujj ba gore la ci sawara. Koor googu nañ xam ne ñëwul ci lekk ak naan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Bëri na ku woora ndoog mbooloo mi te amul ca koor ga lu dul xiif rek la ca am. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mu ni koor day mooy da ngay wooral sa cër lépp ci lépp loo xam ne day andil nit ki ak jamu ak njuumte. Lu koy andil nit ki mooy lépp luy bakkaar, da nga ciy wooral say cër. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne, moo tax ñu ni koor dañ koo séddale, borom xam-xam dañ ne sawmul xusuus, sawmul umum ak sawmul xusuus ak sawmul xusuusil xusuus. Sawmul umum mooy bàyyi lekk ak naan rek, moom ñëpp mën nañ ko. Waaye sawmul xusuus mooy bàyyi lekk ak naan, sa cër yi nga bañ cee mooy Yàlla. Waaye sawmul xusuusil xusuus nga xam ne mooy ba gën a kawe, daraja ji gën a kawe, mooy la Sëriñ Tuubaa wax ne wa kullu fikratin radiya kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Mu ni nga bàyyi sax xalaat bu ñaaw sax, nga bañ koo xalaat ci biir koor gi. Waxuma la bàyyi lekk ak naan, waxuma la bàyyi yu bon yi, da ngay bàyyi yooyu yëpp ba pare booleeg sax sa xel mi da nga koy téye ba sax doo ci xalaat lu bon. Loolu mooy sawmul xusuusil xusuus. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye nag mu ni boo wooree bul mel ni sàmbeen bu woor. Mu ni woor wala tukathiri suxuura wal futuur mumtali al batna fa tuxramul ujur. Mu ni bul woor feesal sa biir ak lekk ak naan ba mu fees dell, boo ko defee dañ lay xañ tuyaaba neex. Ndax képp koo xam ne feesal nga sa biir aw ñam, feesal ci ndox ak i nelaw, na nga xam ne yaag bàyyi maa yam rek, ndax yiw wu rëy da lay daal di raw. Kon ñenn ña, Sëriñ Tuubaa dafa ni ñenn ña dañuy woor, bu ñuy dog dañuy yaakulu aklal baqari waxta futurihi wa waxta saxari xata yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashgula an dikri rabbihi wa yadai siyam wa huwa la yaxwi fatilan fi lqiyam. Aazana allahu min algururi wa kullu ma yadurru fi duhuri. Sëriñ Tuubaa dafa ni ñenn ñi nag bu ñu wooree ba dogu, lu ñu romb beñe ñu jënd, orange ñu jënd, pomme ñu jënd, mandarine ñu jënd. Bu ñu jalee li ñu ndogoo, da ngay naan lii 10 nit mën nañ ko ndogoo te moom kese la. Beñeb diw ba de sama xel a ngi ci, dama jëndal ma ca 20. Fataaya mu faatu ba de sama xel a ngi ci, jëndal ma ca 30. Maanaam banaana bee ma romb fee de sama xel a ngi ci, jëndal ma ca 100. Jënd fee pomme, jënd orange, ñëw dajale lépp, bëgg ndékki li nga fay ko, añ bi nga fay ko, reer bi nga fay ko, dessert bi nga fay ko, njogonal li nga fay ko ci ndogu li. Maanaam nga lekk ni nag di lekk. Sëriñ Tuubaa nee na nga lekk ko, biir bi diis lool, mënatoo rukkoo, mënatoo sujjóot. Nee na la xol ba di nekk mooy nelaw. Su ko defee nee na yaag bàyyi maa yem. Su ko defee riiw wu rëy a rëy raw na la, ndax naafile yi nga waroon def ci guddi gi maanaam dootoo ko man, ndax biir bi diis na. Boo su rukkowee ñaar ni maa ngi bëgg a wàccu, su ko defee dootoo mën a rukkoo. Nga boole ko bisaab bi naan, café gi naan, lépp nga naan, biir bi ni keng, noyyi sax mënatoo ko, léegi yaa ngi xiixat booy noyyi, kooku dootoo mën a naafila, dootoo mën a jaamu Yàlla. Loolu tam nañ koy moytu ci waxtu wi ñuy dog koor, ndax la ñuy cay raw ci ay tuyaaba bari na lool. Affaire bii nag muy feebar bii nga xam ne moo tasaaroo ci réew mi, ñu ñaan Yàlla jële ko fi. Waaye feebar bi bu mu ñu fab bi ba li ñu waroon a def ci koor gi duñ ko def ci ay jaamu Yàlla, nañ ci góorgóor bu baax. Xëy na nag niñ daan dajee ci jàkka yi mënatuñ ko, waaye nañu góorgóorlu ba ku dem sa kër farlu ci naafila yi di ko def, farlu ci jàng alxuraan di ko def, farlu ci tuub, ndax weeru tuub la, ndax awsatu maghfira, digg bi jéggale bàkkaar la. Kon weer la woo xamante ni nii yonent bi saasam dañuy yambar mii, ñaar ñii ay yambar lañu. Ñu ne ko ñaan, mu ni kii dundandoog ñaari waajuram ba ñu faatu te liggéeyal ci ñoom àjjana, kooku yambar la. Ñu ne ko ak kan? Mu ni ki ñëw ba weeru koor jeex te Yàlla jéggalu ko bàkkaaram, kooku it yambar la. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci ñaari yambar yooyu. Ñun nag ñi ngi àndoon tey ak sunu jataayu Xam Sa Diine bi, ci wàllu caméra bi soxna su baax muy soxna Mati Fall, ak ci ku ñuy wax sëñ Abdou Mbacke, di suñu wëlëre, di ku baax, du koo xam ne tam macha Allah kuy liggéey l'islam la. Ak réalisation bi nag ñu bokk ñu ànd ci ak oustaz Babacar Dieye, moom it Yàlla na ko Yàlla dooleel. Waaye montage bi soxna Roqaya Diagne moo ko yore. Ñu àndoon ak seen télévision Thiès Média. Yàlla na Yàlla yokk ca kanam. Ki doon àndoon ak yéen nag mooy ku xeebu ku ñuy wax oustaz Moussa Wade, nekk imam ci jumaa yi Medina Fall, di jàngale ci Institut Al Azhar bu Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Kon wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.